Mu ne ma Awa Ama kenn gënu ko, xol bu rafet la yor, wax ma ci yow lu rafet moom Maam Ndiaye. Bu ma woo.
Loolu laa koy seedeel Maam Ndiaye, sëñ Bada. Maam Sëñ Bada bu génnee man may wax Maam Ndiaye Savon, man aw ama ma taxaw ci tali bi xaru.
Sëñ Bada daal, xam nga lan nga war a def? Nee na boo ko defiyee mu génnee audio yi, boo ko waxee dara mu génnee ko audio bee ngeen moom nangam na.
Xam nga coow li lan la? Sëñ Bada na génne audio yi.
Adamo déggu ma la, ma ne sëñ Bada nekk fekk dafa ndeyam génne audio yi.
Très bien, très bien.
Sëñ Bada na génne audio.
Très bien.
Day tëpp la fal ndeyam du ma sa génne sama audio.
Wax fa dëgg.
Très bien.
Ma ne coow li mooy metti rek, na ku ne taf, na ku ne wax, kenn du génne sama audio, kenn du génne sama le motif, kenn du génne sama vocal.
Très bien. Très
Vocal bi ma wax maa ko saaga. Kan laa ko saaga? Mooy ki ma doon joteel.
Dëgg la de.
Sëñ Bada bu tegee sama enregistrement ci Maam Ndiaye sama ma xaru.
Léegi nag sëñ Bada nag, xam nga lan nga war a def nag? Yow Awa Ama, da nga ko war a yóbbu ci yoon mu génnee vocal yi. Lii waroo koo bàyyi.
Noonu di wax.
Waaw kay.
Awa Ama mi xam nga lu ma séq ak moom, Awa Ama ama lu ma séq ak moom jàmm ak salaam, ambiance ak kaf ak foo ak reetaan.
Dëgg la moom.
Bañ na ko ba bu ñu xuloobee dama naan ko xolal, bëgg naa fréquenté ak yow, bëgg naa toog ak yow, kaf ak yow, mais lenn rek moo ma metti ci yow. Mu ne ma ah, ma ne ko histoire ak détail, bëgguma loolu. Man ku may àndal loolu laa ko. Démb bi ma envoyé dama ne la Awa Ama, nga ne ma ah, ma ne la nit gënu ko ci àddina, waaye lenn muy jëfoom.
Loolu la ma wax de. Loolu nga ma wax de.
Ak détail, man bëgguma détail, bëgguma détail.
Dëgg la de, dëgg la de.
Man Awa Ba aw ma ak moom xaar ma yàlla, aw ma ak Awa Ama xaar ma yàlla, aw ma ak Fanta bu xaar ma yàlla, aw ma ak kenn xaar ma yàlla. Te ñoom ñi ma la limal, barki Nabil Moustapha, amul ku ci mën a taxaw ne Maam Ndiaye maa ko mayoon diw nangam tànn na ko wala def na ko, parce que damaa ànd ak dignité. Man Maam Ndiaye, man Maam Ndiaye, dignité moo ma sono ak deret ju diis.
Maam.
Maa wuyu.
Yaa may dégg?
Mi ngi lay dégg, waaw.
Maam, yaa may dégg?
Mi ngi lay dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Bis bu sëñ Bada tegee, bis bu sëñ Bada tegee sama audio nga déglu ko, mu nekk man Awa Ama teg ko ci live bi ñëpp dégg ko, te soo paree bul wax, xamal ni Awa Ama day dem taxaw ci ko tali ba xaru. Dama ni la Waxuma la yow de maam, waxuma la yow de, dama ni la Sénégal ba.
Loolu de leer na. Sëñ Bada mooy doomu xaraam, moo war a bàyyi ay wax yu ñaaw.
Ndax man du ma yàq doomu aadama.
Maam, sëñ Bada moo war a bàyyi bu toogee ci laay famille.
Adama maa ngi ne barki Seydina Muhammad, sëñ Bada bu ma ko jàppee.
Sëñ Bada li ma wax.
Non, yow da nga war di bañ ci seet nit ñi ngeen ciy bañ di seet kii dafa réew. Bu toogee ci laay fam jopp jël moo bu ñaaw di ko teg ci kaw nit rek, ay cagalaak day cagatoog yëfu kat ndeyam yi la war a bàyyi.
Dima yàq man.
Sëñ Bada gën a léegi sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote, sëñ Bada mooy woote maam.
Waa léegi
Sëñ Bada mooy woote. Déglul, dégg nga Awa Ama li mu wax? Nee na nga katt ndeyu audio yi, dégg nga li mu wax?
Kattal sa ndey nga déglu ma.
Aca waxal, ñu ngi lay déglu. Waaw.
Dafa wax loolu. Léegi déglu ma, déglu ma, dafa wax loolu moom.
Waaw.
Laaj ko, appel ko mu dugg ci live mu wax lu leer. Bu fekkee ne bu ma tegee audio yi, parce que audio jàmbur nga nekk Sénégal nga teg ko, loolu ku la ci porte plainte da ngay dugg. Bu fekkee ne moom.
Ma laaj ko ndax bu sëñ Bada tegee audio yi doo ko plainte.
Déglu ma, bu fekkee ne du ci def dara, parce que audio jàmbur kenn amul droit teg ko.
Waaw.
Bu fekkee ne du ma bu ma ko tegee dara lu ci mujj.
Waaw.
Na taxaw wax ko.
Baax na, xaaral ma woo ko.
Adama mu teg ko.
Léegi xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko.
Adama mu teg ko.
Nee na defal ndànk rek, li mu wax leer na. May ma ma ñëw, may ma ma woo Awa Ama, may ma ma woo Awa Ama.
Bu ko woo, bu ko woo Adamo moom ñemewu ko teg parce que dañ koy laal.
Waaw.
Yow na la ko envoyé nga
Na ma ko jox, maa ngi ni, na ma ko jox. Xaaral ma woo Awa Ama, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Dafa war a leer tey ndax da nga sonn.
Déglu Awa Ama. Waaw, def naa ko mais libre.
Dama la yombal wax ji, ma ni la yaa may dégg?
Maa lay déglu bu baax.
Waxuma la yow de, yow xam nga yow sama nit nga, waxuma la yow mi sama nit. Dama ni la sëñ Bada su génnee beneen audio man may wax ci beneen doomu aadama, man Awa Ama ma génn ci tali bi xaru.
Léegi defal ndànk, néegu kaa dafa am, na woote fii, na woote sama téléphone bii.
Déedéet, léegi wooteel Adamo sa ah kii dugg na, sëñ Badaw dugg na. Léegi
Waaw, woo ma, woo ma ci téléphone, woo ma. Defal ndànk, lii dafa war a leer ba ñoo génn fii.
Sama koor gi Du ma leen ko baal. Koor gi ma woor di woor te
Waaw, lii dafa war a leer quoi.
Sama yiw gi. Ah waaye lii metti na nag Sénégal. Sénégal Gën a metti.
Ma may ma tuuti.
Adamo li jënti loolu léegi moom mu jox la
Lii dama ko war a lijjanti kay.
Lii dafa war a leer parce que tamit chaque jour ñu yàq sa der, waxal lu ñaaw ci kilifa guy liggéey. Ku live ne Maam Ndiaye Savon, ku live dugal la ci, ku live na cagala diw la ràggam te mosoo def dara, sa yónnewul ci kenn. Yëfu kat ndeyam yooyu laa bëgg mu jeex. Nan ko arrêté une bonne fois pour toutes. Bu amee audio nan kat ndeyam mu leer. Wax ji moo war a leer, ñu sonn nan. Maam Ndiaye Savon guddi, Maam Ndiaye Savon bëccëg.
Yaa ngi dégg, sëñ Bada nee na dina teg vocal, dina teg lépp ñuy wax. Adamo, ma wax la benn ñaar tey boo ko déggatee, man mii maa la ko waxaat, man Maam Ndiaye Savon. Amul xarit bu àndal ci àdduna rek nga bett ma ñu may def lu ñaaw.
Waaye man xam naa la.
Musuma taxaw fu bon.
Xanaa loolu ñi ngi koy wax, man de xam naa la. Xam naa la de.
Nii de néeg bu yàqu.
Xam naa la de.
Nii de carte, nii de nangamtaan. Man Maam Ndiaye Savon, man mii amul, amul, man amul xarit bu ma àndal rek ma dem ànd ak yow def lu amul. Man samay nit, samay nitu démb, barke Seydina Muhammad, bu ma jotoo woon ak ñoom sax mënuñoo génn waxal ma. Waaye li tax ma génn tey, xam nga lan la? Sëñ Bada dafa njëkk a génn, mu ne Awa Ama mi ngi noonu xaritoo ak Maam Ndiaye Savon, lim ko yàq lépp ak lim ko wax. Awa Ama toog fii ne ma sëñ Bada dama ko yóbbu police. Ma ne ko yow waxu sëñ Bada ngay déglu? Déedéet, man waxu sëñ Bada ñoruma. Awa Ama foog ni damaa mer, ma ne ko barke
Sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada ngi wax téléphone de, xaw ma ku muy waxal téléphone, mais na katt ndeyam génne audio yi.
Tey mu génn.
Ok, allo, allo, Awa Ama, may ma ma ñëw. Awa Ama, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Sëñ Bada def ne ndax bu tegee vocal yi dara du ko ci fekk. Ma ne ko dara du la ci fekk, ndax doo ko porter plainte lay wax. Ma ne ko boo ko génnee du la porter plainte, génneel ñu déglu.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Xam nga Matar mi may woo, Matar daf ma woo.
Waaw.
Yaakaar ni man daf ma neex may dugg ci live di coow. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yaa ngi may dégg, Adamo?
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Sëñ Bada, dama ni la, sëñ Bada, man li muy tooñee ma bi mu ñëwee ba tey may tooñee.
Waaw.
Sëñ Bada, bi ma ko mosee woo di ko, sëñ Bada, jour bi ma ko woo, xam loo ko wax?
Waaw.
Sëñ Bada, kattal sa ndey nga bàyyi Mama Vulgaire ak Zal Mbaye. Mu naan sama jigéen nga bàyyi di ma saaga.
Waaw.
Boobu maa ngi xuloo ak maam.
Waaw.
Ma ne ko man soo duggee si, ma ne ko man ci réew mi, sëñ Bada, man amul loo mën a waxal. Ma setal sama der ci moom, di ko man du ma caga, du ma giwin, saaga ndeyam.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Parce que sëñ Bada, Yàlla dafa dogal, sëñ Bada lu waaye bi doxanteeg moom mi ngi ci téléphone am.
Waaw.
Sëñ Bada bi mooy ñaari yoon nag ma dem cybercriminel di ko plainte, Matar suba teel di ma wax.
Waaye Matar, génneel Matar Diop suba teel ci yoon bi. Matar sama xarit la, na génn ci yii. Lii na leer, waxuñu waxu Matar. Matar yoonam ne wu ci. Na lii leer nga may wax ay Matar Diop suba teel. Matar mi ngi may dégg, mi ngi nii di ma seetaan.
Waaw, li ma Adamo, li ma wax dafa leer.
Waaw.
Adamo, dama ni sëñ Bada am na audio bu may yàqee ku mu mënti doon, ba ci xale bu jigéen bi nga xamante ne damaa reyanteeg moom sax, su dee am na audio bu ma koy yàqee wala Maam Ndiaye wala keneen, na ko teg.
Waaw, sëñ Bada nee na ndax bu tegee audio yi maanaam yow doo ko porter plainte, loolu la wax. Awa Ama daa mel ni moom moo coupé. Xaaral ma xool, ma woowaat.
Waaye ku ne di wax, ku ne di détail, ku ne di wax. Man xoolal, réew mi mënoon maa waxal.
Allo, yaa ngi may dégg? May ma, may ma maam Awa Ama, yaa ngi may dégg?
Adamo, waaw.
Sëñ Bada daf ne ndax bu tegee vocal yi muy yow doo ko porter plainte, loolu la wax.
Tàppalante man mii rek di tàppalante, lu ma koy doyee? Ku nekk
Sëñ Bada na génnee vocal yi, bu dee vidéo na ko génnee, bu dee enregistrement na ko génnee. Adamo, ma tamit yërëm leen ma tamit, doomu jàmbur laa, damaa sonn, yërëm leen ma, ngeen may ma jàmm.
Nee na ngeen yërëm ko, doomu jàmmoor la. Awa Ama nee na moom tamit sonn na. Léegi nag nee na dara du ko ci fekk. Sëñ Bada lay woo. Sëñ Bada nee na nga génnee lépp, du am benn problème. Waaw.
Man rus naa toog wala may duulal Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Mën naa duul trop, waaye Maam Ndiaye Savon la gën a xam ne man du ma inventé.
Waaw.
Man li nekk ci réew mi laay wax. Dama ne la.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Bi mu xuloo ak ñoom Maam Ndiaye Savon, ma leen doon attaqué, ñu bañ ma attaqué leen.
Waaw.
Xam nga fan la ko waxee?
Waaw.
Mooy jour bi Sidi Diop di tëgg, moom mu xëcc ma.
Waaw.
Troisième personne bi woo naa ko téléphone léegi, li ma waxanteeg moom dégg na ko. Nee naa ko damay bañ a tooñ pour bañ a dugal audio yi comme yow tamit préparé nga jël say responsable, parce que aw bu dëggalee boppam ma katt nday audio yi.
Dëggal na boppam. Léegi man jox ma audio yi ma katt ndayam, man mi nekk Europe.
Adamo, audio yi.
Jox ma audio yi.
Waatal billahi wallahi wa taala yi du ma duulal kenn, mën naa.
Mais dugal waa, nee na nga génnee audio yi kay rek. Sëñ Bada amul xaar, nee na dara du la ci fekk.
Dama ne, dama ne.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Audio bu ñu génne rek réew mi tàkk.
Parce que audio jàmbur boo ko
Nee na du la porter plainte, déggoo li wax ci live bi, nee na dara du ko ci fekk, dara.
Live bi mënta yéeg, live bi mënta yéeg 20 000 K, mënta yéeg 30 000 K, ba tax moom du taxaw dëggal boppam wax loolu. Ma enregistré daal di denc. Bu subaa incha Allah rabbi bu nuy wuy ji ñu ànd ma yóbbu ndey audio yi teg ko, parce que alxuraan.
Waa léegi yónnee ma audio yi man ma teg ndayam.
Su paree Maam Ndiaye Savon su paree su ma wooyee ma tegal ko mu dégg. Maam Ndiaye Savon su paree su wooyee, su ma wooyee ma tegal ko mu dégg.
Maam Ndiaye bu paree dina la woo nga dégg.
Waa léegi nag xam nga lan la, sëñ Bada na ma ko.
Maam Ndiaye Savon, waaw, Maam Ndiaye Savon, li ma bëgg mooy coupé na moom tamit. Maam Ndiaye Savon kay, li ma bëgg mooy nga jox ma audio yi ma katt ndeyam, man mi ne Europe. Audio yi Awa Ama ko wax.
Man.
Léegi yow, léegi Maam Ndiaye Savon, yow mi nekk Sénégal, na la ko jox. Yow xanaa doo dem police?
Man ma ko joxee, ma tëmbal ko léegi, dëkk bi toj.
Waaw, léegi na léegi yónnee ko, yónnee ko. Wax ji moo jërul xaar, joxe leen ndeyu audio yi. Sëñ Bada, bu dee yow yaa nekkul ci dëgg, kattal ndeyam joxe audio yi. Waaw. Mu naan troisième personne bi woo naa ko, xanaa waxul Fanta Mbuub de.
Waa yaa ngi ci jàmm. Man kay damaa jaaxle. Nit ku toog di liggéey liggéey, ñu koy di ko sosal naan ay cagalaak ay demmata ñaar.
Soko yow lan la? Soko lan la? Waaw, lan la laa wax? Lan la loo may doyee?
Man kay dama
Kattal sa data nday fële. Ah yow, coow lu ñëw nga bokk ci. Yow kenn nawloowu ma. Tojal sa lëfal nday. Soko kenn tut bëgg ñu la tudd tax ngay woote. Tojal sa lëfal nday, defari sa yaay duus bu mu dayee. Maam Ndiaye amul sa temps.
Suba teel moo ma doon woo ni Matar Diop suba teel de moo may woo.
Matar Diop jëru mu lay woo. Matar Diop suba teel lu mu lay woowee? Ah Matar, naa woo Matar léegi.
Matar Diop suba teel.
Soko mënoo xar sa data nday bàyyi sa appel yi. Këtal sa data nday bàyyi sa appel yi waay. Soko damay lekk sa lëfal nday de.
Xamoo lu muy wax, jël ko. Jël ko nga déglu ko.
Waxu dof rek lay wax. Waxal.
Adamo, saagawuma la, waxuma ci sa.
Kattal ndayam wax.
Wuyu ma, xam lu may wax.
Waxal.
Ñun ay xel lañu yor.
Waaw.
Te ay porte de voix lañu. Lu yenu maanaa ku ko dégg xam ko. Man du ma faral sëñ Bada, du ma faral Mame Ndiaye Savon bi ak lu muy neex neex yëpp. Dama ne la du ma faral Fanta bu faralu ma la yow Adamo, mais dëgg laay wax te Sénégalais yi ñoo tax ma woo la. Ndax xam naa ne su ma la ma jël ak lu mu metti metti lenn laa la bëgg a boos. Gis nga sëñ Bada mi doomu xaj la, doomu xaraam la, tekku dara, waaye li muy wax nii man dama ko gëm, dama ko gëm.
Waa léegi man de waaw.
Yow yaa ngi koy laaj di ko tànc, mais daf la wër-wër loo te Serigne Bada li mu bëgg
Bambi. Waxal maam mu ndaw ma def naa demande na ma jël.
Tribunal.
Waaye yaa ngi fi nga naan maam mu ndaw dama jël, nga nekk ci kaw naan damay jël.
Adamo kat Nga may ma jàmm ak salaam, dégg nga?
wéroo yow it.
Maa bëgg nga tos sa cottu nday may ma jàmm. Sëñ Bada laa tëjal ma sa micro Adamo, wax ñetti baat yoo xam ne du deñ.
Ok, léegi nan génnee ndeyu audio yi mu leer. Fanta boobu bàyyi ndeyu sa saaga yi.
Ci man sëñ Bada, bu nekkee am nga sama audio boo xam ne maag Awa Ama ñooy wax ne maam mu ndaw maa ko wax cagal wala dara, génnee ko. Man Damaa réew.
Waaw kay, loolu la. Waaw, la audio yi génn.
Na audio yi toj cottu ndayam génnee ko. Sëñ Bada, boo génnee audio yi bu ñu xëyee maa yow suba dëkk bi dina yëngu.
Waaw kay.
Man Manquant yi.
Waaw kay, loolooy wax ji nag.
Du ma wax si aw ma jot may toogee di nit di yàq doomu aadama. Sama liggéey saturé na ci trop.
Sëñ Bada.
Génnee sama audio sëñ Bada fi ma ko ama.
Waaw.
Toj sa cottu nday. Man ñi ngay
Fanta Mbuub, sëñ Bada nee na nga tëj sa micro. Fanta Mbuub, sëñ Bada nee na nga tëj sa micro.
Adamo.
Waaye sëñ Bada nee na nga tëj sa micro, kon wàccee ko.
Nga noppi.
Wàccee ko kon ñu déglu. Waaye yow wàccee leen Fanta Mbuub mii ñu déglu sëñ Bada.
Kattal sa ndey nga noppi.
Nee na nga noppi.
Na Adamo noppi. Sëñ Bada, bu nekkee yaa ngi may dégg, yaa ngi ci sama Audio boo xam ne Awa Ama daf ma woo, ma koy dëggal naan Maam Ndiaye dëgg la.
Ok, sëñ Bada gaawal, ñu ngi lay déglu.
Nangal taal sa ndey nga génnee ko. Ba sëñ Bada yaa ngi doog a dugg ci nit nag. Sëñ Bada yaa ngi doog a laal laalaake.
Sëñ Bada yow it kattal ndeyu audio yi bu dee dëgg la nag, coow li bëri na trop. Sëñ Bada.
Yaa ngi doog a laal laalaake. Man Adamo du ma ko woo mu ger la, mi ngi nii. Problème bi ma am ci TikTok musuma kaa vocal ne ko yàqal ma diw woo waxal ma ko nangam. Adamo faaloo ma dëjjaw ndayam ñoo bokk bu naawee ma naaw. Man kenn du ma gerle. Benn du ma woo benn góor na ko gerle ma. Waaye sëñ Bada bu nekk yoon nga sama audio ba wax Awa Ama kattal sa
Tëjal sa micro bi nag, Fanta.
Waaw kay, maa ko wax, génnee ko.
Tëdd ji na wasaa léegi, tëjal micro, dalal dalal tuuti Léegi.
Man aw ma jot. Man aw ma ku may taxaw ne ma maa yor sa preuve. Aw ma ku may taxaw ne maa yor sa Taxaw ne ma carrément yaay jëw nit, yaay yàq nit.
Waaw, tëjal sa micro nag léegi, sëñ Bada. Sëñ Bada.
Na sëñ Bada génn, bu génnee.
Yow maam mënoo tëj micro, xanaa da ngay cliquer ci kiyam bi nga tëj. Mooy micro bu ndaw bi da ngay laal profil Fanta, da ngay gis micro bu ndaw nga tëj ko. Waaw kay, léegi sëñ Bada ñu ngi lay déglu. Sëñ Bada ñu ngi lay déglu.
Dégg, génneel.
Voilà.
Ñu ngi lay déglu.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne li ma wax dafa leer.
Waaw.
Dama ne
Man waxu samay wax yëpp tudduma Fanta Mboup.
Waaw.
Kenn laa tudd ak troisième personne muy Ama Baldé bu jigéen bi.
Waaw.
Ak keneen troisième personne bi, troisième personne bi woo naa ko léegi te dama ne doomu ndey Maam Ndiaye Savon te jege na ko, ndax su ma waxee loxo dina dar gémmiñ, mais Fanta Mboup bu ma saagaa mi ngi may tooñ, su ma waxee lu ñaaw mi ngi may tooñ, parce que déggagul benn yoon man sëñ Bada Kéemaan ma ne Fanta Mboup. Foofu laa mën a yem point. Léegi nag maa ngi déglu Awa Ama, maa ngi
Léegi troisième personne bi kan la?
Bëggoon mu leer.
Fanta Mboup da nga ne.
Lii laa bëggoon mu leer, sëñ Bara di nga xam ne yow maa tudd sa tur.
Waaw, léegi troisième audio bi kan la?
Lii laa bëggoon rek, Fanta Mboup moo wax.
Eh yow sëñ Bada, troisième personne bi kan la laa wax?
Dañ koy
Troisième personne woo naa ko téléphone.
Kan la?
Woo naa ko téléphone.
Kan la?
Tëjee nañ ma, tëjee.
Waaw, woo naa ko téléphone léegi, barke alxuraanu karim. Kan la? Man du ma fen. Kan la? Non, woo naa ko. Non, bëgguma wax turam. Déggul ma la, bëgguma wax turam te kii déggul boppam, parce que su ma waxee turam kër gi day tas.
Waaye lan mooy bu ma waa léegi doo génne nday audio yi.
Su dëggalee boppam moom, su nangoo, su dëggalee boppam léegi léegi ma wax turam. Su dëggalee boppam, parce que woo naa ko téléphone ba pare, avertir naa ko, nee naa ko diw, mu ne waaw, ma ne ko bis bu waxee, bis bu dëggalee boppam, mu ne waaw, ma ne ko ma wax sa tur te bëgguma wax sa tur parce que man damay garder secret. Comme bi ñu koy wax ñun ñett la woon, comme bi ñu koy wax ñun ñett la woon, ñun ñett la woon, yaa ngi may dégg? Bëgguma cee tëb tëb dugal sa tur te dëggalul bopp, mais bu ñu bëggee saraxe, su ñu bëggee saraxe ma tudd turam. Nii la kaa bi demee.
Léegi Awa Ama, léegi da ngay déglu nag. Léegi Awa Ama nee na nga teg vocal yi, dara du la ci fekk, maanaam vocal yi mais boo ko mënta teg fan kii.
Alxuraanul karim ba man.
Téléphone yi wuyu, liggéeyu ma, fay leen téléphone yëpp, liggéeyu ma, kaa bi ma gën a ñor, fay leen téléphone.
Waa léegi Maam Ndiaye Savon nee na, Maam Ndiaye Savon nee na nga yónnee ko vocal yi mu katt ndeyam, moom mi ne Sénégal comme yow.
Maam Ndiaye Savon su paree dina xam ci suuf troisième personne bi, mais troisième personne du ma ko wax mukk ci kaw di tas kër Maam Ndiaye Savon, du ma ko def mukk ala.
Ah, ci biir kër Maam Ndiaye Savon la nekk daal.
Waaye wuy leen.
Mais lan moo tax nga ne
Adamo.
Adamo. Bu taalaatee laay fam, bu taalaatee laay fam, xaw ma kan lay traité du dulkat, mais du doon man, du taxaw mukk ne sëñ Bada dulkat la.
Waaw kay, mais léegi yónnee l'affaire yi mu leer.
Damay génn live bi, Adamo, damay génn live bi.
Waaw, defal ndànk. Waaw, Fanta Mboup.
Génne sëñ Bada, ma wax sama ñetti baat, sama baat di poto.
Sëñ Bada ayca.
Man dama réew ba Man duma vocal doomu Adama Ndiaye, aw ma no vocal.
ñëwal.
Man nee naa la réew mi ku yor sama bërëb lu ko génne à làpp audio yi ci réew mi duma ko mës a am, ndax aw ma jot. Boo fekkee ku woote sama assistante ngay jot, man maay lii samay vocal, aw ma ku may vocalanteel. Maam ma ndaw ñi toog jékki jàkkaaroog man, bala maa déggante moom Fanta moom natt baa ngi ni wala nangam sangam, moom xam na ma, man xam naa ko. Nit nag boo naqare dee wala nga réew da ngay bañ ñenn ñi. Man wax naa leen ko, man dama réew, dama ñàkk kersa, bugguma ko may wax kaay yaa fi wax. Li ma lay wax chaque jour, Adamo sama mbokk nga. Problème lu ma am amam, musuma laa woon dana kaay fajal ma kenn, musuma laa yónnee vidéo ne ma yàqal ma doomu Adama Njaay.
Loolu dëgg la.
Man nañ ma xam, damaa bokk famille bu baax. Buñ ne Mame Ndiaye sama doomu ndayam rek, ñu bëgg a jël wax ji bëgg ma koo këpp, ku ma ko këpp ma tas sa cottu nday. Sëñ Bara daf ma yàgg a tëkku te faalewu ma ko, aw ma lu may
Sëñ Bara moom day dul rek.
Awa Ama bu toogee sama place laay am na droit toog fi, du ma ko tere, ndax Awa Ama sama mbokk la. Su may samba alaal feneen, damay samba alaal sama mbokk. Awa Ama sama mbokk la.
Waaw, ah, Awa Ama nee na ci yow la jëm si noonu
fële te yàbb ma ma jaar lu am ñu ne Fanta Mbuub la, nañ dëgg seen ndey, maa ko wax.
Dëgg la de, sëñ Bara moom dafa kat ndeyam.
Loolu laa bëggoon xam, waaye leer na.
Jërëjëf. Léegi Awa Ama nee na mi ngi jëm si yow nii nii. Léegi man fat man xam nga lan laa bëgg, bala maa wàcc live bi Maam Ndiaye Savon audio yi nag kat ndeyam ci 20 000 personnes mu leer, loolu laa bëgg man.
Adamo, Maam Ndiaye de xam naa ne wax ko yomb na de. Adamo, fii laay waxee ci réew mi, dama lay laaj ndax ba ñu dalee traité cas ba tey am na ku la woo envoyé la sama cas man Maam Ndiaye Savon?
Mukk ci àdduna bi.
Amul.
Mukk ci àdduna bi.
Man bi ma jógee ba tey maa ngi liggéey. Man ba ñaaxo ba ma nekkee xale aw ma greffage, aw ma dàll, aw ma saak. Si tali territoire bi la ma daan fekk, nit ñi nii lañ may rombee, dëppoo seen greffage, dëppoo seen lépp, ma toog ànd ak sama ngor ci tali bi, ci territoire bi, ba Yàlla dimbali ma tey. Tey lu waay di am ku ne ngi ci ku ne. Allo.
Xam naa nag dëgg Yàlla nag man nag xew naa nag.
Allo, waaw.
Yow waxuñu la waxi xew de, waxal li la fi indi nga naan xew naa xewuma ba ni xew juddoogoo. Wuy ma kaay fii, wàccal tuuti ma gis la jàkkaarloog man.
Adamo.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Adamo, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Dama ne la sëñ Bada nee na bu dugalee vocal yi ndax du ci am, dafa bëgg am confirmation boo xam ne maanaam après vocal yi moom du ci am benn problème, ndax Sénégal la nekk di def vocalu jàmmoor, looloo ko teree génnee vocal yi, nee na ci ay waxam.
Adamo.
Waaw.
Sëñ Bada.
Waaw.
Tegee sama vocal man Awa Ama.
Waaw.
Ma wax ci Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Wala ma wax ci keneen ak keneen.
Waaw.
Du ma ko tëj, du ma ko dóor, dama koy neexal. Sëñ Bada, yaa ngi may dégg?
Na ngay lekk Nday.
Jeex na waaw. Waaw kay, très bien.
Da ngay xoolal, toogu ma nag ci live bi di fi fanaan parce que tamit dama ami mbokk. Sama mag Feebaram ndax sama problème am naa lu ma doy.
Dëgg la de.
Est-ce que dégg nga ma? Te Sénégal yëpp dañuy wax.
Waaw.
Dafa dal sama kaw parce que dafa yaakaar ni man dafa yaakaar ni damay laay fa bëgg coow. Sëñ Bara dafa duul, daf ni man damaa dem kër Matar Subatel démb di togg, ñu dàq ma. Matar Subatel laa doon paas maam nii. Matar Subatel man.
Sëñ Bada moom Abdul kat la moom, wax dëgg man moom tant que audio yi génnul moom maam.
Maa ñëw. Sëñ Bara yaa mën a tepp sa lafal ndey. Nga wax Fanta Mbuub, dégg naa Fanta bu dugg ci live bi léegi la ma woo naan ma weddi nga. Au nag temps may live gis nga Mame Ndiaye sama mi faale ma ko ku dul ma man, faale ma ko Yàlla bind. Mais sama nit la, Yàlla moo ma boole ak moom. Ñu sekk jàmm, sekk teraanga. Mu am li xewal muy boddoo, mu metti torop, mu fekk ma ci. Loolu laa ko teewee. Mame Ndiaye su ma xeexoon ak moom léegi, su ma génnee kenn du ko tudd. Loolu leer na Sénégal. Maam sama nit la. Démb bi ma nit lu waaye ni ma Mame Ndiaye, xam nga ni Mame Ndiaye ni mu la laay fee ndeyeen doon xas. Ma ne ko góoma ne woon góoma def may xas.
Awaama, awaama. Ma wax la ki la
Ñi lay woo nan bàyyi woote yi.
Xoolal, man aw ma lu may ragal, aw ma lu may daw. Xoolal, barke Seydina Muhammad, xoolal, man aw ma lu may ragal, aw ma lu may daw. Maa leen xas ba mu neex ndax xam nga lu tax coow li bi mu amee fii la amee ci place bi. Damaa woo Awa Ama mii, musuma cee def yëfu naafiq wala ma def ci yëfu saytaane. Bébé ba Ama bu fi waree ñëw dafay ñëw ndax aw ma ak Awa Ama xaar ma Yàlla, aw ma ak bébé Eva xaar ma Yàlla. Moom mii woo naa ko benn yoon, du ñaari yoon di ko xas. Te tey li ma la doon bañal moo ngi nii, conséquence baa ngi nii.
Ñëpp loolu lañ ko doon bañal.
Conséquence baa ngi nii. Amul lu ma la waxul. Wax naa la lu ne, ne la Awa Ama bàyyil bébé Eva, coow li dafa bëri, lii wax lii, li ma la doon wax lépp a ngi nii. Bébé Eva su fekkee ni mës naa génn wax ko waxu naa fekk ci Awa Ama, dina ko génn wax ko. Bu dee mës naa laa wax, xanaa kon man bébé Eva laa gën a xas. Ma taxaw ne ko teel sa bopp, bàyyil ñi ngay fréquenté, ndax ñi ngeen di àndal ñooy ay duulkat. Boo ñëwee ci kii wax, mu dem ci Awa Ama nettali ko. Te yàgg naa la kaa wax. Man lu ma ñemewut a wax sama direct bii, duma ko wax fenn foo xam ne kenn nekk fa. Man Yàlla laa ragal ak yonent bi. Man am naa lu ne, man Maam Ndiaye, kenn du ma sëte kenn fleur. Te yow lii laa la doon dawal tey anamu sa der bi yàqu na. Ku ne di la waxal, ku la war a xamal xamal la, ku la war a xamal. Te kaay ma yëgal la, yéen a koy gisé di ko wax lu nekk. Te moonte nit ku baax la, waaye ku ñëpp tëf li nga tooy, ku ñëpp tëf li nga tooy. Dama kaa wax guddi, wax ko bëccëg, wax ko tàkkusaan, wax la ngoon. Tey nag àdduna bépp ak la mamb, àdduna bépp ak la mamb. Pour lan? Ku nekk Matar Diop suba teel, ku baax ku ne nga am ko nekk ci réew mi di histoire guddi, di histoire bëccëg. Te ñu ne Awa Ama yaay gaynde, toogaat di la duulal, ñooy toogaat di la duulal. Ku la waxu dëgg waxu la, ku la ko waxul waxu la dëgg. Sa der bi yàqu na fépp, yaa ngi noonu, moo ngi nii sëgg di jooy. Ku ko waxul waxu ko dëgg. Man su ma naree ànd ak nit, man Mame Ndiaye fa Savon, te du ma la wax dëgg, Yàlla bu ma ànd ak yow, ndax man dëggay njëkk, dëggay mujj, te ci dëgg rek laay ànd ak doomu aadama. Vocal Dubaay laa dem, Dubaay.
Ba ma ko envoyé, dama ne ko Mame Ndiaye Savon tey Cadeau laa koy
Dubaay laa dem. Dubaay laa dem, mu vocal ma. Ma ne ko Awa Ama yaa manqué, yaa ñàkk personnalité.
Da nga war a bàyyi.
Bàyyil, bàyyil Awa Ba.
Dafa war a Awa Ba da koy jaay Da koy jaay ci
Bàyyil Awa Ba. Dama koo wax guddi, wax ko ko bëccëg, wax ko tàkkusaan. Man du ma naa fekk.
Non, bébé Eva moom ab cagala moom.
Awa Ama day toog nii, Awa Ba toog nii, ñuy ambiance ñoom ñëpp sama Bu ñu ñëwee mu neex, waaye nag ñu ñëw, kii di xuloo fii, kii di gaaruwaat.
Bébé Eva day cagatu rek moom, wérul.
Xoolal, man damay génn parce que damay jeune, parce que man nitu jàmm la ak nitu salaam. Man xam naa ci koy Awa Ama. Adamo bi ma vocalee dama ne ko Awa Ama nit ku baax la.
Jox la sa bos. Moom dafa jël sama bos teg ko fa, mu rot sama bos, maanaam sa bos moo la jox, xool ko baax, yaa ko moom de.
Bari histoire dafa def ni benn nopp la mu ngi nii.
Wax mu gëm.
Problème bi lay jooy. Xam nga lu tax muy jooy? Jooy ndax jooy naa féq de, jooy ndax fi mu fi problème bi egsi la ko foogul woon. Te dama koo wax guddi, wax ko ko bëccëg, wax ko ko takku saan. Waaye man kalaamew ma leen de, àndandoo yi rek laay kalaame. Kala ànd xale yi ñoo lay jàpp nan la yow gaynde nga, yow defal lii, yàq sa réputation. Te koo ci gënul gënu la. Am na loo xam ne rafetul, jekkul, amul personnalité. Man mi barke Seydina Mohamed, bu dee Pikine gii ma dëpp bi ma dëkk nii, dëpp ma ko ba mu mel ni suul ak bëccëg. Dama daan xeex guddeeg bëccëg, waaye bi ma amee li ma bëgg, bi ma gisee lu ma bëgg, damaa bàyyi lépp.
Damaa bàyyi lépp. Coow li da ngeen ciy doog a jot ak a yàgg. Dama leen a taaj guddi, taaj leen bëccëg, taaj leen fajar, taaj leen tàkkusaan. Tay lan mooy li yaa ngi ni yàq nga say way, wàq sa way.
Maam.
Duulkat la.
Maam, xam nga lan mooy wax ji? Maam, xam nga lan mooy wax ji? Awa Ama ci boppam moo war a bàyyi képp koo xamante ni jote naa ak yow mu utiliser xelam. Démb wax naa ko, doo joteeg nit rek topp sa xol di audio di tasaare, di jël ay audio di ko yónnee. Loolu la war a bàyyi. Dégguñu la maam, dégguñu la. Waaw, léegi mi ngi dem. Léegi dama ne, yaa ngi may dégg maam? Awa Ama ci boppam moo war a bàyyi. Yaa ngi dégg, di bu meree topp meram, di vocal ay nit, di jël ay vocal di transféré, di wax ak nit. Même lu mu mat a joteeg Sidi Diop sax da ko war a nëbbal li nga xamante ni seen diggante leen ñaar. Bu dee kóllëre ñoom ñaar séq nañ ko, Sidi defal ko lu baax, Ama Baldé defal ko lu baax. Lu mu metti metti metti, dafa war a xam ne Sidi dafa am ay noon, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Noon yaa ngi ciy jafandu di xaar gàcceeg Sidi Diop, te Sidi du wax du def. Ñi mu tooñ ñëpp, ñi koy tooñ ñëpp di ko toroxal, Sidi teral na leen, ànd naag ñoom guddi, ànd naag ñoom bëccëg. Ñoo ko fay lu bon, xolam mu bon. Sidi Diop, bu ma la waxee maam Ndiaye Savon da doon jooy, doo ma gëm. Sidi Diop da doon jooy maam Sidi Diop da doon jooy, am lu ko metti ci xolam. Barki alxuraanu karim, di ànd ak nit guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, mu lay toroxal rek. Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Dee leen jàppale seen artistes yi, di jàppale ñi ngeen àndal, te bàyyi audio yi ngeen di génne ak lu ñaaw li ngeen leen di wax. Sidi sonn na, Sidi sonn na Sénégal. Artiste la, yaayam du géwal, papam du géwal, mais Yàlla sol na ko doo boo xamante si nii fu mu taxaw nga jaawale ko géwal. Tey jii Macky Sall bu ne woon damaa soxla cinq woykat yi gën a siiw Sénégal, amul di laam-laam yi ndax Sidi dafa war a ñëw ak day ñëw, dañ ciy bokk far force, ndax moom manqué na empreinte am ci réew mi. Cinq personnes yi bu leen woowoon ne waykat yi moom la Macky Sall soxla, Sidi day dem.
Gis nga lii lañu naan ay du yem ci bopp borom. Regretté na lu ñu mën di wax.
Dee leen fonk seen artistes yi, di jàppale seen artistes yi. Waaw.
Woo naa la fu mu nekk ma wax yow Yacine.
Waaw.
Barki Seydina Muhammad, maga ma ngi nii, du ma bàyyi ma fen.
Man mi sax wax nga ma ko nee.
Billaahi, te tey lii laa doon bañ lii.
Bàyyi Awa Ba te man chaque jour loolu laa ko su ma woowee kalaame ma ne ko Awa Ama bàyyil Awa Ba.
Ba pare xam nga li muy kalaame lan la? Nit ñi ñoo leen di topp, ñoom ñaar ñoo
Awa awa bébé awa aw tagala moom, man moom neexuma.
Seeni xarit ay duulkat lañ. Démb fii laa toog wax ko, ma ne leen seeni xarit ay duulkat. Man xanaa bu waxee Awa Ba moo war a mer, parce que démb dama ne ko bàyyi xaritoo, bàyyi àndandoo, bàyyi jël taxi, bàyyi dem fréquenté, toogal sa néeg wax fa ay dëgg. Man su may dee ci mbedd na ma dëgg rey. Man ku may bàyyi nag ma bàyyi ci dëgg, ku may bëgg nag ma bëgg ci dëgg. Man dëgg mooy njëkk, dëgg mooy man Mame Ndiaye Savon, barki leeru alxuraan, xale mënu maa may lu ma amut. Tedd naa ba pare. Xam nga lu may ñaan? Gudd fan ak wér gu yaram, loolu rek laay ñaan. Barki Sëriñ Touba Mbacké, te di leen ñaanal ñoom tamit Yàlla teral leen. Dafa ñaaw. Xoola, maa ngi war a jaay sama jaay lii laa xoola vocal dama tëdd ñu envoyé ma ko.
Sëñ Bada, yow kattal sa ndey. Bu fekkente ne yor nga ay audio, dugalal la fa ndeyam, nga nekk fii rek di dof doflu. Boo ma yónnee tamit naa lekk sa lafal ndey, dugalal ndey audio yi.
Moom nag il est temps nag ñu gis ci ay mbiram nag parce que jaxase sëñ Bada moo la war a bàyyi coow lu am mu bëgg la cee dugal tamit.
Yow daal Maam Ndiaye, xam nga sëñ Bada mii tant que
Xam nga ne kenn dugalal la ci de, sëñ Bada moo la ci bëgg a rumax.
Waaw.
Sëñ Bada su bokkul ko waay yow.
maanaam Maam Ndiaye, sëñ Bada mii nga war a teg place am.
Ba pare so
Ay sokono stress sëñ Bada ñii jëruñoo waxal sax seen àdduna, ñoom ñëpp a yem. Sëñ Bada mii moo gën a dëgg ndeyam ci lu Yàlla sàkk. Chaque jour mën nga di live toog, Maam Ndiaye Savon goro moo yi muy wax di ko tudd ci live ci kilifa gut.
Xam nga lan la war a def? Xam nga lan la war a def? Jéggalu xal sénégalais yi.
Waaw, bàyyi saaga yi.
Jéggalu sénégalais yi, bàyyi saaga yi. Erreur mënta ñàkk ci àddina, te erreur am na. Te coow li xamoo leen ni mu demee lu dul ñun ñii toog, ñun xam nañu lépp. Coow lépp xam naa nu mu commencé ak ni mu yeggee. Man Mame Ndiaye Savon, waaye man mii lu dul sama yoon nekk si, sama yoon nekk si. Awa Ama, li nga war a def mooy nga ne sénégalais yi maa ngi jéggalu li ma saaga ak li ma wax. Barke Seydina Muhammad, démb dama doon seetaan direct bi, sama téléphone fay, ma branché sama téléphone, tëdd di nelaw, eggaliwuma lu ñu wax. Bi ma xëyee laa gis dagg-daggee yi. Mu jéggalu leen yéen ñëpp. Nga waatal ni la Awa Ba bàyyi nga ko. Awa Ba bu ko laal, bu ko jege.
Ba ko.
Jeex na.
Bàyyi ko Awa Ama, nit ki boo ko mënul ànd ak moom da nga koy Mais bàyyi ko.
Da ngeen koy bàyyi. Mu jeex.
Ko par zéro.
Parce que tey réseaux sociaux bi amul tey lu ñu waxul. Ñi xamul tey lu ne la ñu wax, ndax yow la ñu gisee, xamoo coow li nu mu demee.
Yow la ñuy jugé.
Léegi nag li nga war a def mooy nga jàkkaarloog Sénégalais baalu.
Fii daal Ama Awa Ama la fi Sénégal yéen coow li di ko xas naan ko golo geeg ah sa ñaawaay beeg lu ne ñu di ko wax, Sénégal yëpp di ko sot. Lii yaa ko war a dawal sa bopp.
Fi mu toll nii nag, Bébé Eva moom ñëpp xam nañ ne caga la, mais demee na la gërëm ndax jooy dafa victimisé wu. Sénégalais day yërëm ku ni dóor, yow da ngay noqaate moom muy jooy ñu koy yërëm. Sénégalais ku dàq jooy moom lay yërëm, te yow doo jooy, da nga dëgër. Yow mi mel ne ministre da ngay dóore rek, nit ñi di jooy ñu leen di yërëm.
Dañ ne ko carrément bu mu direct.
Sa yaram
Moom Awa Ama, yow xam nga ko, bu ngàkkee dara bu ko deful day dee.
Lan lay Direct?
Lànk ne day direct parce que day setal deram.
Te la moo sa yoon ci direct?
Mu ne day setal deram, mais lan ngay direct?
Yaa ngi direct, yow yaa ngi direct.
Xam nga Wuyu ma.
Xamal la ku la tax yow.
Maam Maam sénégalais yi, maam sénégalais yi, maam sénégalais yi, xam nga kan la ni faral? Kuy victimisé wu. Te Bébé Eva bu toogee ci laay fam day jooy, Awa Ama xët na ma, noq na ma, maa ngi jooy, yàq na sama vie, tas na samay sëy, dañ koy yërëm léegi nag.
Ni la ma def moom mu taxaw génn naan dinaa la gën a dóor rek, dinaa la gën a def lii.
Parce que xol bee
Ba pare yow.
Waaw kay, loolu la nag. Waaw kay, très bien. Moo tax na sénégalais yi yërëmun Awa Ama, dem jàppale Bébé Eva. Moo tax mu metti ci côté Awa Ama, parce que sénégalais bon na, soxor na, mais dafa bëgg koo xam ne nii kuy jooy da lay yërëm, victimisé wu, bëgguñu ko ni néewal doole. Noonu lan mel, injustice la ñuy xeex. Su ko defee rek dañuy ànd ak Bébé Eva daal di xas Awa Ama. Ñoom noonu la ñuy doxee. Noo mën a mel, ah, boo dee jooy seen kanam wala di victimisé wu rek, dañ lay yërëm. Noonu la demee, waaw.
Ñu bokk fanaan yéen nag mënoo leen lu leen àdduna.
Waaw, baax na, baax na. Man loolu rek laa bëggoon a leeral. Sama njaay bi sax defatuma ko, man njaayatuma, jaayatuma, sama yoon nekk si. Sénégalais yi rek man laay jéggalu, ndax xam nga lu tax? Lu toll ni weeru koor, nit ñi di jullee ka jàpp di de war a julli, nga toog fi di direct di def ay cas. Waaye su ngeen gisee li tax may def cas, dañ ma njëkk a wax ma ne pat te paan bu feesee day tuuru. Dañ maa njëkk a wax ma ne pat. Sëñ Bada génnaat tey jaaraat ci li mu waxoon, tegaat ci leneen lu ñaaw. Te damaa am doom, te samay doom samay nawle lañ. Te tey réseaux sociaux bi, sama doom ji bu ñëwee moo ngi nii toog, téléphone bi lay njëkk a gàddu di xool téléphone bi, te sama nawle la. Te tey bëgguma mu dégg ñu ne yaayam lii ak lii. Moo tax may leeral ak a gën di wax na damaa am nawle. Waaye man liggéey rek laa xam. Bi ma juddoo ba tey maa ngi liggéey, ba nii ma toll maa ngi liggéey. Li ma am tey dama kaa mérito, ndax damaa sonnoon, damaa liggéey ba gaañu.
Xanaa duñu ay nit, dañoo xam ne tax.
Ñëpp samay xarit lañ.
Ah mais merde tamit waaye à la fin.
Maam, yaa ngi may dégg?
Ba waaw, sa kii Adamo tàggatool ma dagg direct bi, yow après nga eggal.
Waaw. Dëgg la, man damay eggale. Maam day dagg live am, damay eggale ndax dama war a live ak Pawlish Mbaye ci Amadou Ba. Waaw, ñiy jàppale Amadou Ba ñëw sama live, ndax maam politiqueul pa. Maam moom xam naa politique bi yëgu ci dara, yëgul kuy jomay, yëgul kuy maam marchandise am la tal, xamu ci dara moom.
Man damaa xam si politique.
Dimanche la, dimanche.
Jéggalu Sénégalais yëpp.
Waaw.
Adamo.
Awa Ama, waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
À part wax bi may waxaat nii ak yow, wax bi du ma ci mës a waxaat.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ndax li lépp xam naa, dofuma. Sëñ Bada ki mu nekkal nii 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 sax ba lii lépp am sax xam naa ko. Yaa may dégg?
Dëgg la, dëgg la.
Waaye comme ni ko maa waxee rek, maa ngi jéggalu Sénégalais yëpp, képp koo xamante ni ah man Awa Ama wax naa loolu, maa ngi jéggalu. May ñaan nag Yàlla ci barke weeru koor bii, ki nga xamante ni moom laa joteel, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom, ñëpp di gis. Bu dee maa ko tooñ, su dee moom a tooñ tamit, fii ba déwén Yàlla na ma Yàlla suñu borom àtteeg moom. Man tracé ma audio, envoyé ma audio, wax na dina bëri ku nekk di teel teel. Man envoyé ma kenn audio, man ki ma joteel laa audio laa wax li ma neex, xam na li tax ma audio ko, saaga ko. Sëñ Bada nag damaa bëgg nga arrêté. Man daa jóg suba teel, sama papa la, mais gënuma ndey, gënuma baay. Man daa jóg suba teel, su ma duggoon këram de mënu ma génnal sama appel, du dugg sama téléphone. Sama diggante ak Matar du weekat moo ci mën dara. Matar xam na may kan. Démb këram ma feesee de, li mu leen wax dégg na ko. Awa Ama su meree day yëngu, mais nit gënu ko, nit gënu koo sincère. Démb li la ma seddal këram, sama doom la. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di wax ne waxu sëñ Bada du ma ci waxaat. Bu dee mi ngi may dégg, sama lu mu am na ko teg, dinaa jël xaalis neexal ko ci.
Non, cas bi maa koy eggale après suñu maam di coupé may live audio yi moom dina leer.
Adamo, sama tur bi am Awa Ama indi maam Ndiaye mi toog xam ne sama yaay wérul, sama mag ngi toog wérul.
Waa, dina la jéggal. Sa yaay wérul nag ngay doore rek. Ah, yow tamit sa yaay wérul ngay wër di doore rek, bàyyil doore yi.
Adama, damaa bëgg a déglu ma ñaari baat.
Waaw.
Ma di doore di mel ni ku dof. Maam Ndiaye sama bi day mal placé wu pour wax, waaye moom mi moo la gën a xam li xew. Adamo, dama ni la yow dofoo, jinne jàppoo, loo gis xam ne am na lu ko waral. Mais yaa ko wax léegi, yaa ni sénégalais boo xasee génn jooy rek ñu yërëm la.
Waaw, loolu dañ lay, waaw, dañ lay kii, noonu lay demee Sénégal kay, noonu lay doxee.
Lépp barki
Ndeye Ndiaye Banda yaa nii defal naa ko, ma jox la exemple. Ndeye Ndiaye noonu la meloon, ñu koy xas, borom la motif bi, borom data bu réew bi, lu ne dégg na ko. Léegi ba mu jooyee ci Waly Seck, ba mu jooyee ci Waly la ko Sénégalais yi yërëm ba faaw. Fi mu toll nii ay commentaire am day baax, bu njëkk daawul baax, caga bi rek ngay dégg. Mais léegi Ndeye Ndiaye defar nañ image am ci Waly ba léegi mu baax. Waaw, jooy yi la ni kii.
Kanam ba ci kanam.
Baax na.